Nga xamante moom mooy si ki Sëñ Abdou Baaxe. Ban maanaam diggante Ousmane ak ki nga xamante ne moom mooy kilifa diine, rawatina ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdou Baaxe, lool lan la, Diop?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru, suñu borom yàggal ko ak mboolem xalifa généraux. Di sant baax a baax a baax askanu département de Mbacké, rawatina njabootu président Ousmane Sonko gii. Président Ousmane Sonko nag, moom ak Touba ànd bu yàgg la. Ànd bi nag dafa am lu ko lal. Li ko lal mooy dëgg ak bëgg lu baax, parce que moom dane Seydul Xawmi xaadimuhum mooy roy kaam, mooy yontu sallallahu alayhi wasallam. Moom politique bi muy def dafa uute ak yeneen politiciens yi fi daan jaar wala yi Sénégal yi tàmmoon a xam. Moom politique jaamu Yàlla lay def. Ak jaamu Yàlla nag, soo ñëwee ci dëkk béréb bi xam ne nii borom ba mu koy sos daara la ko defoon, mooy tarbiya, defar ruu yi, teg leen ci yoon siraata mustaqiim, boole leen ak ngërëmal suñu borom. Te politique nag, képp koy def boole si jaamu Yàlla, da ngaa bëgg ngërëmal Yàlla. Kon damaa jàpp ne kii ut ku ko wéttali, kii ut ku ko wéttali ak ut fu muy fanaan, Yàlla tëjee buntu bi di leen boole. Ousmane loolu moo ko booleeg département Mbacké, rawatina dëkk bi di Touba. Te moom da ko yàgg wax: li ma am Touba aw moo ko sax Ziguinchor, li ma am Touba aw moo ko benn dëkk. Mu daan wax 2022 su ma gañee Touba, gañee Sénégal. Loolu yàgg naa misaal mooy élection 2024 yi ci mujj. Bi mu gañee Touba 9 % bi mu ñëwee ci électorat Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa gagné premier tour. Kon président Ousmane Sonko war maa dëkk bi aussi nag, parce que waa Touba ñooy population bi gën a yeewu ci Sénégal, mën naa ko wax. Te Touba dëkk bi ni muy yaatu yaatu, ginnaaw gi ëpp mooy diaspora bi, mooy ñi nekk ci partout dans le monde, nekk ay taalibe murit, bëgg lu baax, nekk ay jullit sax laa du man ay taalibe murit, mais bëgg lu baax. Président Ousmane Sonko dañ koy bëggee, bëgg ko, wóolu ko, yaakaar ko, yéen jim am ne dafa bëgg a transformer ce pays. Ñoom yaakaar boobu lañ am ci moom. Kon nag ànd bi ñu ànd ak moom, àndu dëgg la, ànd bu sincère la, ànd bu teg ci loyauté la, mais ànd bu teg ci ngor, parce que ngor yombul. Président Ousmane Sonko loolu la ji waa Touba. Murid yi, murid dañoo am fulla, dañoo am fayda, dañoo bëgg seen bopp, dañoo gëm seen bopp. Loolu nag président Ousmane Sonko ay valeurs yu muy incarné, xam ni heure boo gëstu gis ko ci moom. Loolu dama ne ànd moom ak Touba sincérité la. Kon lii tey su amee partout ci département bi, dëkk bu mu dëkk, commune bu mu dugg, nit ñi di bàbbee ko, di ko topp comme dab bi nekk ci opposition bi noonu la meloon. Bi mu ñëwee nekk pouvoir aussi noonu la mel. Yàlla li muy def, mu nekk président Assemblée nationale, nekk deuxième personnalité de ce pays, nit ñi toppaat ko, jikko ji ak discours yi moo changé wul. Loolu c'est important. Kon nag dañuy sant bu baax, di wax alhamdulilah. Yéene ji waa Touba am ak gëm-gëm gi ñu ko gëm, seen yaakaar Yàlla mu tas, gëm gi ñu ko gëm Yàlla na gën di yokk. Président Ousmane Sonko nag mooy suñu leader, mooy la gardien de la révolution. Kon nag lii su amee, suñu xel day dal, dañ naan alhamdulilah, parce que nag ñëw ci département bu toll ni département Mbacké, suba ba léegi mi ngi wër di def ay njaal, di def ay ziaram sans tambour ni trompette. Soo waxee mun la man njaal moo fi indi, njaal àndut ak riir. Soo waxee mun la tukki nemmeeku laay def, àndut ak riir, àndut ak politique politicienne. Kii moom sooy ut leader, jàppal président Ousmane Sonko. Doon nañu sëkk leader, mosuñoo rusoo si jëfam, ci waxinam. Kon nag dañuy sant Yàlla baax, di wax nag Taïf suba dafa war a ñëw ak Sadio. Maa ngi wax militant Pastef yi nekk Taïf ñu dalal ko, préparé wu. Di wax it tukkum nemmeeku lay def, deful tukki politique, du mbawoor mu muy dajale dem ci dëkk di tànkal tànkal nit ñi, déedéet. Day dem ziare kilifa yi, sant leen, gis ñaan yi ñu koy ñaanal, mu dolli leen njukkal, sàkk waat si ñoom ñaan. Loolu képp moo ko indi tey. Dëkk bi nag da ko yàgg warmaal. Permanence am mooy seul parti politique ne permanence am nekkul Touba, permanence am Mbacké la nekk. Tey jii ñu ngi war a inauguré permanence bees tàq suba, moo fee def benn amal benn waxtaanu am solo. Permanence Mbacké bi ñëpp gis nañ taaru gim taaru. Président Ousmane Sonko mos a def caravane ci biir dëkk bi. Élection législative 2022, kër Sëñ Abdou Karim la wax ne day tourner rond-point daara bi, du ko jéggi, parce que day bañ lu xeetoog wër jumaa ji, ñu naan ma ngay def caravane yi, dox ko dox dof defu ci wax ci. Auto sonorisation mës ta ñëw Touba, heure buy ñëw Mbacké day teggi. Kooku mooy président Ousmane Sonko. War maa gi war maa sëriñ ci loolu dafa leer ci ñëpp. Ñun nee naa dañu daf ñuy sagal, danaan militant Pastef yéen a may sagal, waaye ñun président Ousmane Sonko moo ñuy sagal. Kon nag di yoon foofu kàddu yi, di sant, di félicite nag tous les responsables politiques du département de Mbacké, rawatina Sëñ Cheikh Thioro, honorable député, coordonnateur Pastef Touba, di nuyu Ahmadou Lo, parce que taxawaay bi 48 heures yi man gisuguma ko Sénégal. Kon dañuy yàlla foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax nañ focus si njaayam carte bi, nañ focus si njaayam carte bi, buñ tontu ay provocation, buñ tontu workat yi, parce que ñi wor moom wor nañu pare.
Ku war mënatul wax loo mën a dégg. Nañ fokk si njaayam carte bi, jënd bracelet yi takk, xam ne ñun 1 million yi war nañu am lu ëpp loolu. Loolu képp la. Man daal maa ngi woo militant ci l'essentiel, buñ tontu kenn. Gars yi danañ gën a def ay sorties di saaga président Ousmane Sonko, gars yi danañ gën a def ay sorties di jàppale président Ousmane Sonko, gars yi danañ gën a def ay sorties di wax naan ñun xeexuluñ kenn nit, ñun kenn nit lañ doon xeexal, président Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Ñun ne ay complexe. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup. Kooku mooy Diop Taïf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Aca Diop, ñëwal. Ba léegi yéen ngi ànd ak Feeling Dakar TV. Donc Sonko mi ngi ci biir actuellement fii ci kër Sëñ Abdou Baaxe. Gis ngeen noonu bunt bi ni mu feesee ak ay doomu aadama. Waaye nag xam naa ni bu ci jugee du ñàkk, xam naa ni moom di nga dem fële nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Mbàkke, moom tamit inauguration li nga xamante ne moom mooy permanence boobu ca Touba Mbàkke, boobu ca Mbàkke, autant pour moi. Ayca mbokk yéen di Feeling Dakar, yéen la ngi toppoo ñun ba léegi fii nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mbàkke ak li ko wër. Waaye ñu ngi fii tey ci diwaanu Touba, ci fii nga xam mooy ci Sëñ Abdou Baaxe. Moom tamit Ousmane daal di ñëw di wane cofeelam ci ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni Pape. Waaw. Kaay leen jël télé bi ba pare, télé bi dem jël télé bi.
Nii ne nga jël leen.
Waaw, maa ngi ñëw. Mais est-ce que oto bi demul? Ayca mbokk yi internet yi, donc ñu xaar te moo woo Mame Diarra. Ayca mi ngi noonu mbokk internet yi, ñu daal di ànd ak yéen ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy ci bis bu màgg bi nga xamante ni tey Ousmane ñëw na ko fii ci diwaanu Mbàkke ak li ko wër.